Voilà, ñu ngi toujours ici à Mbaxana avec monsieur Abdourahmane Ba. Abdourahmane Ba moom mooy le chef de village de Mbaxana. Waaw, chef de village, ñu ngi lay nuyu, ñu fekk si la fii si sa tool, ñu bàyyi la nga nuyoo ak téléspectateur.
Maa ngi leen nuyu, leen sant, di leen wax daal bisimilah. Waaw.
Waaw, ñu fekk la fii si sa tool, ngay yëngatu ci wàllu mbay, maraîchage. Est-ce que mën nga ñu wax à peu près lan ngay yëngatu fii si sa tool?
Li ma liggéey en tant que retraité, dama fi daal nekk li yëngal sama yaram. Maa ngi fi daal li si diggante ay affaire maraîchage, mooy légumes yi tel que ay supame, ay tomate, aubergine, ay kaani ak yooyu, ainsi de suite.
Est-ce que mën nga ñu présenter plan yi nga xamante ni am na si sa tool bi?
Bon, ba fii mooy carré bi, fii ay aubergine la. Moom ñoo fi nekk. Aubergine ngi nii ñu commencé di pomme, dégg nga, waaw. Voilà. Fii nag, fii mooy, waaw, supame mooy tomate, waaw. Fii tomate la, waaw, dégg nga, waaw.
Mais lan moo la poussé pour ngay def activité yu mel nii?
Bon, te que depuis mon enfance, sama nekk gone ba léegi.
Waaw.
Lii moo doon sama activité dëgg. Fu mu mënti dem itam, service itam, dama koy si la nekk. Ba fii ma toll nii, moom laay pratiquer. Bon, toogu retraité naa, tooguma bu li defar sama yaram moo tax ma nekk lii di yëngatu, waaw.
Est-ce que amoo si ay jafe-jafe lu mel ne golo yi di tëb di dugg di yàq?
Fii la wulee ñaay. Fii moom am pagaille. Moom moo tax fii ma léegi fi laay yendu. Fii laay yendu. Ndax golo yi moom constamment ñu ngi fi. Li su am légumes yi, li tegu tomate beeg ay yeneen légumes yi ñoo gën a yeb. Foo béyee tomate, aubergine, ay kànja yooyu moom, li golo du ko yàq. Il faut nga am xaj wala nga nekk fi, nga nekk fi constamment. Te ni tool yi fu mu nekk, bu waxtu mu nekk, ba fu nekk, parce que activité de village la, xam nga dina am na yoo xam ni moment yoo xam ne da ngay bouger, donc nga am yàqu-yàqu. Présentement nii am na yàqu-yàqu ngi fi, dégg nga, gis nga kaani, tomate yaa ngi wadd, dégg nga.
Waaw. Parfois golo yi aussi dañuy daw na.
Waaw, di dugg si, waaw.
Est-ce que amoo ay yenn difficulté aussi yooyu am problème de moyen pour mën a développer activité bi ngay def aussi?
Bon, problème moyen mooy que toute la façon mooy affaire engrais, ay produits sanitaires, et lu tuuti looy am li moom nga dem jëndee, jënd ko ci. Doo ko defee nga def ko ci. Lu mel si loolu moom amuloo kii ban bii tomate, bii tomate ba tey.
Ah, tomate.
Waaw, tomate ba tey, waaw. Dégg nga, waaw. Fii am na naana, bisaab, ñu ngi fi, waaw. Waaw. Ak fii ci quoi, waaw.
Mango bi tamit mi ngi produire.
Waaw, mango produit sax, macha Allah. Moom kay su doon golo yi di yàq, daan fi am lu nu bëgg daan ko am. Mais constamment soo ñëwee suba teel bi da nga fekk yëpp golo yi wàcce ko suba ba suba am new rek.
D'accord, mais ñun dañu seetlu ni souvent yéen mag ñi kese.
Waaw.
Waaw, maa ngi jógee léegi ci tonton aussi, mag ñi kese la ñuy gis ñuy def genre activité yu mel nii. Est-ce que jeunes yi aussi ñu ngi intégré mbay mi?
Bu gën a jeunes ñu nga béy, mais itam problème terrain amuñu fu noo béyee encore. Mun ñu nii amee que xëy na suñu waajur ñoo ko yore woon, ñun ñu continuer si rek, mais du question tout terrain boo xam ne yaakaar amal sa bopp, dégg nga, du amu fi, dégg nga. Te xale yi la majeure partie ñoo di utiliser compagnie GDS, fu loo nekk amuñu boobu jot. Ñoom fu la ku am foo tout temps boo am rek yaa ngi GDS.
D'accord.
Waaw.
Est-ce que amul si dëkk bi ay terres cultivables yoo xamante ni daan nañ fa bay lu si mel ne ay ceeb wala yéen mel kii?
Waaw, fii am na, te am na terrain fii boo xam ni ceeb la bay, ceeb la bay constamment. Mais nag moom aussi benn problème dafa am, terre bi kenn aménagé wu ko, suñu propre moyen loo démarré quoi, dégg nga, waaw. Mais de l'eau, ndox moom am nañ ko moom, mais lu manqué li moom mooy kii, moom mooy loolu, mooy kii intrant yi ak yu demee noonu.
D'accord.
Waaw.
D'accord. Gis nañu fële am na yeneen plante aussi yu nekk ne yu ñuy séenale.
Waaw. Bisaab.
Mooy conduite d'eau.
Kii mooy conduite, dama installé benn moto pompe.
Moom mooy dem ba ne.
Waaw.
Ndox mi fan lay jóge, ci dex?
Ba si dex gi lay jóge. Si dex gi lay jóge directement quoi.
Donc daa am moto pompe boo xam moom mooy aspiré.
Waaw, moom mooy pompe mu nga fee si suñ jógee seet ñu dem fa, ñu daan gis. Léegi moom ay bisaab la. Bisaab yi ñoo nekk noonu, waaw, waaw.
Kii lan la?
Waaw, mooy bisaab. Ay bisaab, bisaab bu xonq la. Waaw, bisaab bu xonq. Waaw, bisaab bu xonq la, waaw. Ñoom bisaab bu xonq la, mooy commencé di fa tóortóor nii. Yi en période hivernale la, mais nag comme que am na ndox, duñ ko produire à n'importe quel moment. Waaw. Waaw.
Mu nekk noonu.
Mais yéen a ngi def, yaa ngi def engrais wala yow doo def engrais?
Non, engrais moom laa préféré ma ko man daal, je préfère daal.
Yow tu préfères bio quoi.
Waaw, bio la préféré quoi, man préféré la bio.
Compost beeg.
Compost yooyu daal de préféré, dégg nga, waaw.
Mais est-ce que
Fii itam am na it fond ko kay ko ay kii poivron.
Poivron.
Waaw, mooy poivron ñooy nekk nii quoi, ñuy démarrer nii poivron, waaw. Poivron ñooy.
D'accord, yéen mooy seen la.
Waaw, yooyu bisaab la ak naana quoi aussi, naana, waaw, naana faas quoi, moom naana faas moom nekk noonu, waaw. Yële nag ay naajo la quoi, naajo. Waaw, ñoo nekk noonu.
Naajo, waaw,
Yi rampe, ñoom rampe, waaw. Dégg fii nekk en pépinière la nekk, en pépinière ay salade moo nekk nii, salade kii salade moom, kii pépinière la laay préparé ci si naa ko pare.
Waaw. D'accord.
Waaw, ñu fii.
Pépinière lan la?
Kii pépinière aubergine.
Aubergine.
Waaw, aubergine, waaw, dégg nga, waaw.
Mais léegi yow Message nga mën, waaw, lii lan la?
nga ñëw. Ñëw kii kaani la, kaani.
Kaani.
Waaw, kaani, waaw.
Mais chef de village, en tant que chef de village, yow ban message nga mën lancer jeunes yi, comme ça ñu mën taxaw ci activité mbay bi pour développer ko?
Fii daal xale yi bëgg nañu lu liggéey, mais amuñu moyen, kenn dimbali wu leen, amuñu daal lu mun def loo xam ne, mais ay xale ñu ngi fi, jàng nañu li kii noonu aussi. Léegi daal mooy il faut que ñu góorgóorlu, surtout gouvernement bi ñu góorgóorlu xale yi, ñu mooy leen moyen bu ñu liggéeyee, dégg nga. Su loolu àdduna am fa leneen lu def liggéey boobu rek mu leen fi nekk. Fii tool la moom, ñëpp képp xale bu fi nekk ñu jox la moyen, daa am liggéey, daa mën liggéey, waaw. Fleur boor fleur bi.